Jazakumullah xeyran cheikhana wa baraka fiikum. Cheikhana, kii dafay laaj, nee na lu ngeen di dénk koo xam ni moom sunna da koo leer, mu bëgg koo dund, waaye ay waajuram bëgguñu ko ngir ragal leen, moo tax du dund sunna.
Ala kulli xaal, ragal ay waajur moom wartatee dund sunna, ndax dund sunna mooy dund lislaam. Saad ibn Abi Waqaas bi mu tuubee, yaayam lu nekk da ko def ngir génne ko ci diine ji, mu të. Benn bis mu woo ko, mu ne ko lii nga nekk nii, lii leen Muhammad di woo, soo ko bàyyiwul danaa xaru. Mu ne ko sama yaay, boo yoroon 300 bakkan, bis bu nekk ngay rey benn di rey benn ba 300 yi di mat, lii ma nekk duma ci génn. Pas-pas bu wéree foofu lay àgg ci nit ki. Waajur yi ak jegeñaale yi des di maslaa ak ñoom, di rafetal jëme ci ñoom ci wàllu àdduna, waaye wàllu diine kenn du ci maslaa ak nit. Sa pas-pas ak sa sunna bul ci may nit ki lu toll ne tarfatul ayn. Du yaay, du baay, du jegeñaale, du lenn. Mbirum bàmmeel la, sa diggante la ak sa bàmmeel, sa diggante ak sa boroom. Loolu bul ci maslaa. Boo ci maslaa tey, ëllëg da nga réccu lu tax ma doon ci maslaa. Ñu bari dañuy defe ne loola sa yaay wala sa baay digal lu nekk rek da nga koo war a def, soo ko deful da ngay daal di am bàkkaar. Déedéet, mooy suñ diglee lu baax, suñ diglee lu baax day war ci yow nga topp leen ci ndigal loolu. Waaye suñ diglee safaan nga ne damay jàpp ci sunna, damay góorgóorlu, damay julli, damay def nii, damay def nii, topp yonent bi, ñu ne la déedéet, bul ko topp. Kooka la muy wax kenn waru koo dégg. Soo ko déggee rek yaa ngi mooy Yàlla. La taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq, yóbbaale ko. Moo tax téere boobu mag ñi daan ko teel a jàngale lool. Ay mbir a ngi ci yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, yoo xam ne ay régal la yoo xam ne nit ki da ko war a dund. Boobu ci la bokk, laa taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Mbindeef deesu ko topp ci lu neexul Yàlla. Suñ ko jëfe woon lu bari ci sun problème yi ñuy dund ci sunu société ci wàllu diine dana régler. Naam,